Comme ni ngeen ko waxee ba tey, ñu ngi fii ci inauguration Toutou Astou, borom building bi. Depuis ce matin ba tey, vraiment nit ñi, wax dëgg Yàlla, ku dem keneen ñëw, ndax loolu Toutou moo ko liggéey. Vraiment, depuis ce matin ba tey ñëpp a ngi fi. Mais ki ñu toogal nag nekk ci njabootam, dañu sax du wax, mais Toutou nag vraiment ah moo ni toll. Fatel a ngi lox, mais Fatel, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka yi tey?
Ça va, sant.
Sa relation ak Toutou?
Bon, Toutou sama yaay la, Toutou sama mag la, Toutou sama xarit la, sama conseiller la, nit ku baax la vraiment. Bu mu jàppee ba tey bàyyiwul. Mu nekk nit bu taxaw ci sama vie quoi, nit boo xam ne moo ngi dans l'ombre quoi, nit yi gisuñu ko, mais moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, te loolu mooy essentiel bi quoi.
Tey mu nekk jigéen vraiment di yëngu ci développement dëkk bi, parce que boo xoolee, damay wax ni développement dëkk bu ci benn nit participer, yaa ngi ci, rawatina tey nga jël ay nit yu baree baree bari di liggéey. Tey mu nekk jigéen taxawal lu mel nii, lan nga koy wax?
Bon, li ma ciy wax mooy que dama koy encourager, parce que moom bu ñëpp meloon ni ñoom tey, benn benn jeune du sommet, parce que nekk na fi, moo ngi ñu jàppale, moo ngi ñu taxawu, te def na fi loo xam ne tamit ku ne mën na ci liggéey, ku nekk mën na ci gis boppam. Donc tabaxalul lii boppam, daf ko tabaxal pour ñëpp, parce que moo ngi ciy fay ay doomu aadama yoo xam ne ñooñu tamit si seen waajur yi si ñoom lañu yaakaar. Donc dafa nekk loo xam ne vraiment lu ñu saluer la et di ko gën a encourager, incha Allah.
Tey loo koy wax?
Bon, li ma koy wax mooy que awma habitude di ko wax, mais dama kaa bëgg, dama ko fonk, te wallahi azim, elle fait partie de mes idoles quoi. Nit boo xam ne dama koy topp, dama koy xool la bu baax, même bu fekkee du ko remarqué, du ko kii, mais dama koy topp bu baax a baax, te bëgg naa suba mel ni moom, incha Allah.
Mais bi nga duggee, ma gis nga yëg directement ci kaw, gis photo bi, nga kontaan.
Wallahi.
Ça te fait quoi?
Plaisir, plaisir la, plaisir la, parce que man demoon naa sax ba bàyyi woon, mais xaw ma lan la, Yàlla mooy boole ay nit daal, Yàlla ñu boole, te maa ngi ñaan moo gën a sax quoi, incha Allah, bu neexee Yàlla.
Ana Baba Ndiaye?
Moo ngi fi di lakkale.
Ay Serigne Fall, yow da ngaa bari valeur. Place bi Yàlla na nga ko muurloo. Building bii Yàlla bu mu nekk benn building, Yàlla nekk ay building, Yàlla na nga ko am ca Amérique. Te Yàlla mën na ko, dara tawu ko di. Li mu wàcce, li mu denc ko gën a bari, jaamam yi rek la koy jox, ndax xam na ne ñoo ko soxla. Xale yi soxlawuñ ko, bëy yi soxlawuñ ko. Xale bi ma yónni nag, ni nga ko def rek la la def, danga koo fonk, lu mu nekk nga nekk ci. Olisa moo ma yónni, sama rakk jooju nga xam ne buy dem yóbbu ma lu mu am may ma ci. Chéri Kankuran, madame Guèye, yaay Mouhamed, kooku Maam Ndiaye la yaayam tudd, waaye Ousmane la baayam tudd. Sama rakk jooju nga xam ne rëyul, réewul, fuy bewul, nee na ma Khoudia Mbaye, maa xool Toutou Astou ba mu neex ma, ba mu neex ma, man ma def ko idole. Parce que xam nga lu tax? Boo bëggee lu baax, da ngay xool ku baax fu mu teg tànkam, nga teg fa sa tànk, wàññiwul dara. Keroog ba mu amee doom, da nga ko indil ay box muy ngénte, nga bàyyi say tepp, ànd ak sa jëkkër ñëw, ànd ak Fama Faye mi ak mama Aïcha. Ma ñëw nag fekk fi Fama Faye, sama mag ji nga xam ne kii du sama mag, kii sama nday la, kii sama xarit la, kii sama lépp la, kii su ma jaaxlee lu mu guddi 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 moom laay woo. Yow nag Toutou Astou, bu ma Uli waxee ni ma Khoudia Mbaye, man ko ma damaa ndawtalu la de, Uli ndawtalu la, bu doon ndawtal sax du demee noonu, ndawtalu la. Dani ma damaa bëgg nga jëndal ma fa 200 000 gaam, 200 000 gaam, jënd ko, Toutou na ko maye gaam, nga maye ko. Nee na nga maye ko, ni ma insister ma ci ndawtalu ma ko, ndax moom wootewul ndawtal, wootewul ngénte, wootewul ceet. Xam nga lu ma woote? Vente.
Jaay la maye.
Jaay maye la woote. Damaa jënd 200 000 gaam pour maye ko. Ni ma bés ba amee bis, man ko man ma muy xew ci jàmm booba ndawtal la, waaye lii man ko ma dama koo jënd maye ko, du lu nuy lim, du lu nu boole ci dara. Sama rakk ci li ma yoon ma koo ñor, nee na du lu nuy lim, du lu nuy boole ci ndawtal. Dangaa woote vente muy sa rakk, nga woote vente muy sa idole, nga woote vente muy xool ci sa jikko. Nee na 200 000 nga jënd ko gaam maye ko, loolu la ma yónni.
Barki dem xew ma Mbassi Thiam ni ma wani taa mi toog de ne day jënd ay gaal yu bari maye.
Maye ko.
Tutu damay doonee wàcc jaar fii.
Baba, lépp jàmm. Naka waa? Nice. Tawfeex, lépp jàmm, maman.
Si kontaan. Waaw, yow da ngaa baax. Tey xale bu ne dina ñëw, maman su géeram nii di doog a yegg. Xale bu ne dina ñëw.
Kontaan naa, yàlla na boutique bi gën a barkeel, macha Allah. Nit ku baax nga, wax dëgg Yàlla. Man dangay jàpp si sama liggéey, te ñun ñëpp ay liggéeykat lañ, ñun ñëpp ay liggéeykat lañ, te moom mi bokk na si ñuy jàpp sama liggéey, wax dëgg Yàlla. À chaque fois tey boo inauguré ñu lu mel nii, ma bokk ak yow fii, dëkk fii, nekk sama parcelle, nekk sama boutique, nekk fii, sa place nekk fii, bu ñëpp ñëwee te ñëwuma, te chaque fois ngay yàgg ñëw si man, lu si bëri li ngay sol man maa la koy jaay. Ma ubbi place Kër Massar, nga ñëw jënd si foofu ay canapé. Canapé yi Yàlla xam na ne soxla woo ko, waaye juste pour jàppale ma. Yaa ngi dégg? Donc yow il faut que ma ñëw wan la sama présence, parce que dawoo si man dara nag. Chaque fois danga may woo di ma yedd, di ma conseiller: maman, defal lii, defal lii, defal lii. Boutique place yu mag yi danga ciy am. Yow lii Yàlla na ko Yàlla ful ba nga ba yeneen ak yeneen topp ci. Yéene bi nag ëpp na. Maa jënd 20 gammes nga mayewaat ko. Sama participation moo tax ma ne dama fiy jaar.
Mama, mama.
Waaw.
Dangaa wax tuuti as lu baax. Gis nga li ngay doon doon xale. Xale bu am jom nga, xale bu baax nga. Jamono nag moo toll foo xam ne ku yëbu bëggante ki nga war a bëggante, ndax nag tubaar fakkaal tuuti du yàq mbëggeel, waaye yow it doo xale bu yàq mbëggeel.
Ndeysaan, dëgg la.
Xale bu baax nga.
Dëgg la.
Geste bii di dafa rëy. Ngeen bokk foo leen dëkk, benn benn alignement, boutique am nekk nii, sa boutique nekk kër, maison nekk nii, bitigam. Nga ni toog naa ba heure bii damay ñëw ndokkel si la, wan ni la sa building bi dama cee bég. Bi ci des it nga def lu cher. Alal ci xol la sax, ay këyit la, waaye këyit yi bari valeur la, ndax moo indi lii. Nga ni ko damay jënd ci may. Gis nga loolu nga def, loolu la ko jambaay mii nga fekk mu toog yor xaalis def ko nii. Wulista moo ko yoon di jënd. Jàppalante leen, àdduna amul solo. Te yow nit ku baax nga, moom nit ku baax nga.
Dëgg la.
Barki démb la damaa fekk ci bërëb ci xew xew jigal seen, fekk ma fi ma toog, yëkkati xaalis ba ni ma faa ma fay jiwal am.
Dëgg la.
Loolu nag cër la bu Yàlla di maye.
Dëgg la.
Xam nga ne rek ñoo bokk benn maam, nga defal ko.
Dëgg la.
Nit ku baax.
Dëgg la.
Boo ñëwee wuy si tudd as, Yàlla na dund tamit tubaab kàlla.
Amiin.
Building yi mën ci
Amin waa, amin, ñu bokk ko. Ñu koy félicité bu baax.
Mamori taw mamori mamori ma ndaam. Nee na combaan ma may ma Fanta, may ma Fanta, may ma tuuti rek, may ma, may ma rek Fanta, ni ma la koo ñaan ndax dama ñëw fekk sama doom.
Aw ma fayam, wax dëgg Yàlla. Chaque fois day ñëw si yow, loolu du dara, sama participation loolu du dara.
Yaay bi sama doom di génne album bi, dangaa jël album bi di ko live.
Waaw.
Jigéenu Cheikh Ibra, chéri Cheikh Ibra, mama sama waa ji, jërë bi ci mbéy saaxee mu ci lambaay jëtee ma moori taw ma moori ma moori ma ndaam sànnee la cumbaan bi bakk dameel toj peey boole gàddam yaag sàllu wer ya gàncax yóbbu ngewel yaay géwél bu gën géer. Ana mama vulgaire sama waa jaagi, doomu yaay tutu astu jom day daraja bari mama jikko fi la yàcc boo ko déggalee jigéenu baaba.
Mama.
Muy bëgg sama doom jee waaye tutu chéri ah nabi laay woo nabi moo la dooleel njaga mi ci njub ma taar mi ci kokki ma sama gat ndaag ndaag ak mareemaat xarit.
Nga gis lépp nag, baal ba pare rek, bismillah. Bismillah.
Léegi nag son yi bu ñëw na.
Cey sama waa ji, yàlla nit ñi bëgg
Son yi bi mu ñëw.
Président, bismillah.
Nit ñi la bëgg, barki alxuraan.
Son yi bi mu ñëw. Li mu bokk ak Mouhamed mii rek doy na sëkk.
Ñun kii rek.
Léegi nag dama bëgg guy gi.
Waaw, bismillah.
Dama bëgg.
Président ñëw na seet ci tuuti asu barki Tuuti asu jàmbaar ci seet ci la taalibe Serigne Président Alaaji Soye Télécom biir Màkk biir Medina Munawwara, président commerçant yi
Daa am lu xew. Xam nga lu ko waral? Son yi bu télécom mii toog.
Lu coow li bëri bëri.
Tuuti asu la ma léegi yaay.
Yàlla sa jàmm yaay.
Fii su ma ko amee tey tubaar fakkal la ba def ko building, grâce à son yi bu la. Son yi bu moo ko boole ki ko jaay téere bii, mu di ko tabaxal, mu di ko xool, boole koog di ko conseillé. Son yi bu nit ku baax nga, yow nitu valeur nga. Gis nga tuuti asumi Li nga bokk ki koy denc Mouhamed mi rek la. Yéen a bokk Serigne Bamba.
Waaw.
Maam Cheikh Anta Mbacke di maamam. Borom dërëm ak ngërëm. Tubaar fakal la, macha Allah. Kon tuuti as bu nekkee jigéen am jom, nangoo liggéey, tubaar fakal Yàlla boole koog Mouhamed. Tepp tepp la fekkoon mu dikk fi indi fi yu réet. Nga gis ko di ko digal lu baax, di ko conseiller, ni ko kat dangaa war a am lii, dangaa war a am lii. Bi ndigal mii nag bettul kenn, waaye ku am ku mel ni son yi bu ci conseiller di nga building. Bu dee da ngay déglu conseiller nag, nga am borom kër bu day ni Seydina Mouhamed, nga xam ne mooy building bi. Ayatu lay Mbàkke la yaayam tudd, maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm ay maamam, maam Afiya ay maamam. Dama ni tutu asu ñi nga boole tubaar fakkal la doo cuune. Ndokk nag ba lu way digal nga dégg. Ndokk nag ba bi nga nekkee ci réew mi, xool xale yu baax nekk ci internet bi, ñëpp bëgg la. Amoon noonu.
Dëgg la.
Yow fu la neex jaar.
Dëgg la.
Ndax sa jëkkër xam nga lu mu bëgg? Travailler maison. Waaye nag boo amee sa càmmiñ lii mu digal la lu baax, terrain am mu won la ko fii, nga boole ñaata terrain def ko sul terrain ak tabax bi ni mu yàggee ni mu méttee, nga toog ni pat rek. Xanaa xamoo ni mbalka mi fees yënguwul.
Dégg naa dëgg.
Mbalka mi fees yënguwul. Nga toog ba mu ñor tab bi ba des finition, nga ni Mouhamed ñaanal ma naa génn. Mouhamed jël na avion ñëw na Sénégal. Nit ku baax nga, ku baaxul mënoo ko. Yow nitu valeur nga. Yow nag sa juddu gi ni nga ko may nit xam ko la ko may Serigne Saliou.
Dëgg la, borom jurul.
Yaa dem ba xel comme domada falaayam.
Waaye Fama Faye, Fama Faye, boo waxee ci sooy bu damay wax kat toog te tuuti di sama nit. Faaw ma wax ko ñaari laaya mënta ñàkk. Taalibe Serigne Saliou bi, borom njurul, borom njàpp ndal, borom la ganong dookaa, borom daara njurul, borom njoowaan gi ci roon xay gi ki seexal gaa ñi doog a dem, bàyyi Serigne Moustapha Saliou, bàyyi Serigne
Insisté waaye yow kii.
Xam nga nii nga toogee nii lan moo la ko def? Serigne Saliou.
Sama doom yi.
Waaye nag nii nga def tutu asu nii.
Doy na sëkk.
Doy na sëkk, ndax kii da nga koo xool muy jigéen di femme brave, nga di ko kaay Da ngay am building ci réew mi, ndax man sooyi bu liggéey laay def.
jom.
gaynde Su ma dee liggéey dof laa gisuma.
Boole ko ko jaay terrain yi. Dëgg la.
Su ma paree laay wér. Man loolu laa gis ci yow. Boo dee liggéey dof nga, waaye boo paree ci ngay wér. Man loolu laa gis ci yow. Nga jël ko nag branché ko ni ko da ngay am building. Boo ñëwee nii toog.
Khoudia Mbaye insisté.
Waa léegi Khoudia Mbaye.
Loo bëgg a dégg da
dama la cee bëgg a wax ñaari baat. Ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom fii ci parcelle.
Dëgg la.
Xam ak njàmbaaram, xam ak gayndeem, xam ay bëgg-bëggam, xam pastéefam, njàmbaaruk soy bu ñun ñuy dëkk ak moom biir parcelle. Soy bu tax na maanaam parcelle tax na parcelle benn xale chomeetu fi, parce que xale yëpp ci moom la ñuy tiit, moom la ñuy roy. Jaaykatu téléphone yi ñëppay live léegi ndax
Dëgg la, bëgguma gaynde laa, ku la seen na xam ne gaynde nga.
Waaw, maanaam sooy bu télécom, jaaykatu téléphone yi nekk biir parcelle yëpp tax na léegi maanaam booy koo ci taal TikTok gis muy live ndax jëmmam ji.
Dëgg la.
Idole la.
Barke Seydina Mohamed.
Loolu idole la, idole.
Man bariwuma lu may dugg, lu may abonné ci TikTok, mais TikTok am dama ci abonné parce que man damaa bëgg njaboot.
Jomam laa.
Damaa gis ni mu mel ak njabootam, fonk njabootam ba pare soxnaam si nga xam te ne muy Fatima Rasoul, dama koo yar man. Ñu daan ànd, daan dalandoo màggal, bokk benn kër buñ daan dal. Suñ daan jóge Touba sama wet lay toog. Sànq rek la ma koy rappelé ci téléphone.
Dëgg la.
Ni ma buñ daan jóge Touba sa wet laay toog, sa mbagg bii laay tëdd ba ni ñuy yegsee Dakar. Barke Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Muy borom jom.
Nitu valeur la.
Am fulla, am fayda. Tudd nag sànq wax naa ko, nee naa ko yow fii la ñoree, fii la tàbbee, parcelle gi nga yaroo, fii nga juddoo, fii nga màggee, fii la la sunu borom teralee. Te nag lii ñëw moo dàq, parce que ñoo ànd ak yow fii bërki démb. Barke alxuraanu karim, nga mës a am jom, nga sa mës a am fulla, mës a am fayda, musuñu laa fekk ci dara lu doyee.
Dëgg la.
Ñun xam nañ la, ndax koo dëkkal parcelle loo ko 30 at xam nga ko. Te ñun dëkk nañoo ak yow parcelle, xam la, xam sa daraja, xam say valeur.
Xale ba am valeur la.
Kon sooy bu mii bu la setsee, maanaam Gaynde moo set si segg tey.
Gaynde laa te ku la seen du daw.
Waaw, gaynde set si segg. Waaw, gaynde set si segg. Maanaam sooy bu day gaynde, waaye dafa set si segg goo xam ne day yëg ba ca kaw. Te nag lii teñ bi la yen bi ñëwagul. Barke Seydina Mohamed, te léppay baax. Doom day tontu ndeyam. Falaa yem man.
Njaay lay woo ndeysaan.
Dégg li may leen ko.
Liggéey bi ngay liggéey di ko sellal moo tax nga am lii.
Xalal leen ko. Xalal leen ko, xalal leen ko.
Man de dama lay woo, sa yaay dala ñaanal. Tey ma di la joobe Alburey sa maam.
Bukaari biigéey sa maam, Biram Njéeme sa Njaay sa maam, borom kilifay buur yi sa maam. Man de dama lay woy Tutu Njaay, du yàgg ba ngay ñoom. Yàlla la dara jaal, ku Yàlla dara jaal Njaay, foo jaar ñu musibal la, xarit dalay musibal, waaye nang ko dara jaal mbaa mu doon ku nuy baal. Soxna Jaaraay sa yaay, man de dama lay woo Séeri Muhammad Njaga mi ci njum mataar mi ci kokki ma saba daag ndaag ndaaga mane ma xare amin tabu yaay. Man de dama lay way, dameel baangi, dameel baangi, dameel baangi. Xam nga nu roowul ak ñoom, doo bokk ak ñoom i feem. Tu sax su Njaay mi may way, mbokkam yaayam faama fay sooyi boo sooyi booy sooyi boo bàyyi Sëriñ Saaliw mi lay woo, borom jannatul maxwaa nga doy roo, borom xayma yaa nga yaakaar, borom yin xaadatil ujoodi wal masaaliw. Sëriñ sooyi bu Mbàkke lan la duppee. Fajaajo yaa ci gën a gaaw, loo wax mu ne waaw, dangay faj li folli ci lu gaaw, kon man nga ragal ci xarnu bi. Yow sooyi boo waaw, gaynde faat may sa maam. Yow sooyi boo dama lay woy, woo naa la du yàgg ba ngay ñoom. Faama fay géwél.